Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñi ngi sant bu baax Serigne Touba Xaadim Rasul mii suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñoo ngi rafetlu teewaay bi nga xam ne fekk si ngeen ñu ci suñu boote. Xeebuñu li ngeen def ndax lu kawee ci ñun la. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci ñaanal suñu Borom fay leen gën gi yiw. Di ñaan bépp taxawaay boo xam ne ànd nañ ko taxaw rek, Yàlla na ci suñu Borom teg loxo ci barkeb Serigne Touba. Di rafetlu bu baax ni nga xam ne noonu la koñ bi doxe ak li ko wër, ak képp koo xam ne bokk na ci social bi, ñu ngi koy rafetlu, ndax bari na ci loo xam ne mënees nañ ko cee wax. Ndax depuis que nga xam ne social bi tàmbali na, muy le 7 mai ci atum 2022 ba tey jii le 6 janvier 2023, lépp loo xam ne dugg na ci social bi wala mu génn wala mu ay démarches yoo xam ne def nañ ko ci, am na luñ ci xam ndax suñu loxo lay jaar. Kon rafetlu nan bu baax ñaq wi ngeen xam ne yéen a ngi koy tàbbal ci liggéey bi, muy lu kawe ci ñun. Kon dañuy wax ci turu social bi, ci turu poste bi ñu yor, muy secrétaire général kiy wax di Pa Modou Thiam. Mu mel ne social bi ban ko tàmbaleeg léegi, lu toll ci 298 personnes ñoo dagg carte membre, muy 298, mooy ñi nga xam ne am nañ carte membre. Ci biir ñooñu nag, maanaam ñi nga xam ne daan nañ dagg ay 500, boo ko calculé ëpp na 400. Mais social bi, bi muy démarré, dañ daan def ay porte à porte ci bëccëg gi. Ñu dem ba suñu temps moyetuñu ko, ñu di ko def guddi. Léeg-léegi soo ko tàmbalee ngir guddee wàcc gi du yegg, ñu mujj di ko def ajjuma ajjuma gi. Dem nañ ba temps bi tamit moyetuñu ko, moo waral ñuy def assemblée générale yooyu. Ci 400 yooyu nga xam ne bokkoon nañ ci social bi, am na ci ñoo xam ne dañoo dagg carte membre, muy 298. Kon ñi ngi yalwaan te di leen ñaan, ñi nga xam ne daggagun te bokk ci kaye bu mag bi, moo xam dangaa dajee woon ak ñun joxe sa 100, wala ñu fekk la sa kër nga joxe sa 100, wala nga fekkoon ñu ci assemblée générale yi weesu nga joxe sa 100. Ci biir ñooñu, képp koo xam ne amagoo carte membre, ñi ngi lay woo. Lii nga xam ne ab liggéey bi Yàlla suñu Borom la, ndax tur wi ku ko dégg di nga xam ne daray ngistal nekku ci. Social, ànd dimbalante te Yàlla tax. Mu mel ne baat bu mujj bi ak bi ci digg bi moo ci bàyyi ñu baree bari, moo ci woo ñëpp nag, ànd dimbalante te Yàlla tax. Ndax boo ñëwee ci biir social bi, da nga ciy fekki mag, fekk nga ci ku am 20 at wala lu ko yées, fekk nga ci borom 30 at wala lu ko ëpp, fekk nga ki koo xam ne bis bu set mi ngi ànd ak ñun, muy Baye Abdou Thiam. Sànq nii misaal la ci Baye Mbaye Sow ñëw dagg carte membre ci mag moo xam ne dalay leer na kii waxuma la bàyyi waaye mat nañu maam. Kon liggéey Yàlla la boo xam ne ñu ciy liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi. Ñu njort ne defalun Serigne Touba lu gën lii ñu koy defal. Muy képp koo xam ne am nga jafe-jafey dund, social bi dimbale wut ci ñaqam, dajale ay 200 yoo xam ne ay murit ñoo ko joxe ak i dëkkandoo, 500 yoo xam ne ay mbokk ko joxe ak i dëkkandoo, ñi ñëw dimbalee la ko guddi wala bëccëg goo xam ne kenn teewu fa, ci loo xam ne ña ca bureau ba doo nga ko yëg. Loolu te Yàlla tax la. Ordonnance boo xam ne dangaa njort na say mbokk mun ñu koo jënd, wala am nga kersa wax ko say mbokk, nga ñëw wax ko social bi, kenn du yëg, ñu dagg jëndal la ko. Analyse, moo xam rajo, ak bépp jafe-jafe jo boo xam ne yow am nga ko, Ndax kenn mënalut sa bopp dara. Lépp lu waaye man suñu borom moo ko ko dimbalee ci jaarale ko ci doomu aadama. Kon ci biir 298 nga xam ne dagg nan, ñi daggagut ñu ngi leen di woo. Ñooñu nga xam ne dañoo dagg, bari na ci ñoo xam ne dañoo dagg at mi far. Am ñoo xam ne jiitaloo noon 3 weer wala ñeent. Am na ñoo xam ne nag ban daggee weer wu njëkk wa ba léegi gisaguñ leen. Ñu leen di yëgal na ni lépp loo xam ne social bi dara dugg na ci biir social bi muy xaalis, moo xam 100 la wala lu ko yées, wala 100 la wala lu ko ëpp, bind nañ ko teg di xaar waxtu yu mel nii ñu di ko leeral. Ci biir 298 personnes yooyu, social bi le 7 mai ba léegi, réunion bu njëkk ba 17 500 moo desoon ci événement bi fi jaaroon. Ci biir ci guddi gi ñu dajale fa, biñ ko mottalee mu doon 42 500, mooy li nga xam ne moom la njëkk a récolté ci social bi. Boobaak léegi nag liñ fi dajalee ko ci xaalis moo ngi toll ci 1 255 000 francs CFA. Mooy li nga xam ne social bi ba mu dalee tàmbali ba léegi moom la fi am ci xaalis. Lim dépensé gul nga xam ne moom la jëndee ordonnance, analyse, rajo, ceeb, diwlin, suukar, café, ak génn léegi-léegi nga génn xaalis teg, ngir am na ci yoo xam ne yenn cas yoo xam ne mënoo faa nekk di xaar lu mel ne ceeb wala diwlin wala ordonnance. Bu ko defee xaalis ngay mën a génne. Lim dépensé gul lépp mi ngi toll ci 1 079 700 francs. Bi ci des mooy loolu mooy li nga xam ne moom lañ dépensé gul lu jiitu réunion tey bii, ndax liñ dajaleegun tey xamagun ko, noppeegun, booleegun ko ci programme bi. Ku ne xam ne ne fii ñu toog mbalem Tuubaa mi weesu defoon nañ ci lu rëy a rëy rëy, muy liggéey bu rëy boo xam ne am na ci loo xam ne ku ko gis da nga xam ne lii lu Serigne Touba gërëm la. Ndax laataa ñoo yeggal ci waxtu timis, laataa ñu fay yegg, Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké bokk ci ndaw yi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moo fi jaar ak otoom, fekkoon na fi ñu bari, ñu ci bari tamit booba ñu ngay séddale di yóbbu ceeb yi, mbanay ceeb yi ak di séddale ndox yi. Bi Yàlla suñu borom dogalee mu ñëw jaar fii, dafa laajte lan ngeen xewle. Ñu ne ko ñun de benn association la bu tudd social ànd dimbalante Yàlla tax, bu tàmbali woon le 7 mai bi jàll lan ko créé. Tey ji suñu borom dogal ñu ne ngir message bi jàll faaw ñu lancé waale benn appel boo xam ne ci mbale mii lañ ko mën a lancé waale. Bis boobu nag ci la ñu waxee ne lu mel nii képp koo koy def, ku koy def, borom dëkk bi da ko war a yëg ne bu waxtu wi jàllee, màggal gi jàll ba sëñ bi noppal ba noppi na ngeen fa ñëw. Looloo waraloon suñ porte à porte yéen tàmbali woon, ndax dañ ne bala ñoo dem ci Sëñ Muntaxa nan dem ci kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci biir Daaru Xudus. Ci la njëkkee ci Serigne Abo mu Serigne Abdou Lahad, njëkkee ci Serigne Bassirou Diané, Yàlla dogal fekkuñu ko fa, dem ci Serigne Modou Aïcha Mbacké, dem ci Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké muy xalifa Daaru Xudus, dem ci Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir muy porte parole. Bu ko defee faneen fu ñuy dem tamit lan fay doog a dem. Bisu bale boobu fere woon nañ ci lu tolloog dem ci Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Mbacké ak Madina, mi ngi nii ci koñ bi. Bis boobu ci lañ fere woon lu tolloog, ci lañ amee woon 1 842 850. Bisu mbale moom li nga xam ne moom lañ jotoon a dajale, bokkut ak nag compte social bi, ndax compte social bi compte boppam, mais lii dañoo taxaw jaayante, ku ci nekk woo ko nga xam, ku ci nekk génn la nga am, ñu dajale ko. Junnëb Mbàkke baabu xàmmeewut 200 Pape Modou Thiam, nga xam ne ñëpp a ci bokk yam. Boo joxoon 20 000 tamit, yaa ko joxe 10 dërëm lan yamale. Ñu do jotoon cee dajale 1 842 850. Ban feree ba noppi, ban dajalee fere ba noppi, ban ko calculé mi ngi toll ci 1 820 575, moom lañ dépensé. Nga xam ne 22 275 lan dese woon ci bale bi. Kon loolu mooy li nga xam ne jot na fee jaar ci wàllum social bi, duggoon ci suñuy loxo wala mu jaar ci suñuy loxo dem ci trésorier muy Serigne Bara Ndiaye, te adjoint bi di Modou Ndiaye rakam. Loolu commission au compte bi di Pape Touba Sow. Loolu mooy li nga xam ne sañ nañ cee wax, ndax lépp lu dugg rek Ci suñu baat bii la tege, ndax ñooy bind, ñooy génne, ñooy dugal. Ànd koog liggéey boobu nag, ñu ànd koog comme ñooñu ma tudd léegi, nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, Serigne Pape Touba, Serigne Bara Ndiaye ak Serigne Modou Ndiaye. Kon di dalal seen xel, mu doon loo xam ne la Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma waxoon rek lañ leen di wax. Mooy nit ñi boo bëggee ànd ak ñoom ci liggéey, da nga leen di laaj lu am. Wax dëgg Yàlla, 200 nga bokk ci liggéey bi Yàlla, liggéey bi Sëriñ Tuubaa, weer bu dee 100 ba loo am, yaakaar naa laaj loo am la. Di ko def fu mu xam nag munta weesu lii ñu def nii. Lu tolloog 8 weer ban ko tàmbaleeg léegi, lépp lu fi dugg ci xaalis ñu wax leen ko. Moo xam mu doon loo leen xam ak loo leen xamut, lépp moom leer na nañ. Lu fi génn tamit wax na leen ko, li des tamit wax nañ leen ko. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, di tàllal loxo ñëpp. Buñ sañoon daal yombal xiyaab yi, bu ñu Yàlla fay, Serigne Touba di ñu fay. Boobaa képp koo xam ne dëkkoon nga ci Daaru Xudoos wala nga déggoon social bi, doo sëgg. Loolu la ñuy ñaan. Moo tax, moo waral suñ coono yi ñuy dund, moo waral ñuy guddee ak ñuy naaje. Xàmmeewun taw, xàmmeewun naaj. Lépp luñ ci man nag, dinañ ci def leen man lépp. Di sant Yàlla bu baax a baax nag, di rafetlu ni nga xamee ne Daaru Xudoos moom lay doxee, rawatina neew bi. Ndax lii, yaakaar naa boo arrière ci ginnaaw tuuti, kon nga amoon ko jafe na lool. Ndaw ñoo xam ne gëmuñu ku dul Yàlla, ndaw loo xam ne bëgguñu ku dul Sëriñ Tuubaa, ndaw loo xam ne bëgguñoo liggéeyal ku dul Sëriñ Tuubaa. Bu dee durus xasida ña nga ca, bu dee liggéey Xelkom ña nga ca, bu dee daayira ña nga ca, bu dee social yi demee nii ña nga ca. Ñooñu ndaw nag, wax dëgg Yàlla, bokk nañ ci ndaw ñi Serigne Touba di ndamoo ëllëg yawmal xiyaam. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu inaara. Barke borom Tuuba, barkeb Tuuba ak borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant sun borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant borom Tuuba, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sun borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te Yàlla wéral ko, ba yéene ji mu am ci liggéeyal borom Tuuba lépp mu man koo matale. Di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Dañu jël nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxob sëñ Ibrahima Ndiaye, sëriñ Mbacke Babou, sëñ Mbay Touré wala sëñ Mbay Touré, waaw, ak mboolem mbokk yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, siyaare mboolem soxna yi it, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Noonu ko sëriñ Mbacke Babou waxee rek, jataay bi sëriñ Ibrahima Ndiaye mi moo nu ko yëgaloon. Tombeeg it ñu amoon ci ab daayira, amoon nañ yéene it bëgg a teel a ñëw lool ngir teewe sa jataay bi. Waaye daayira bi nga xam moom lañ ci jiite ci kër sëriñ bi moo nu tënkoon ba léegi la ñu door a yeewi mbooloo mi nga xam ni moom la àndaloon liggéey bi. Waaye ñu ni nan profité woo rek, donte dañu fekk sax ngeen nekk ci catul jataay bi, waaye ñu gis nu ndax jëmm ji nga xam ni moo bokk ci liggéey bi ak ñi ko seqal day kenn ci nun, am ci nun ab cër it bu mag, cër boobu it ñu jox ko ko ba lépp lum nu woo rek dana xam ni sun njariñ la. Moo tax nun mën a defee ngir teewe si loola rek, dana ko def ngir sëñ Tuubaa. Kon loolu mooy sabab bi. Jàppun woon ni sax bu ñëwee danañ fi yëkkati kàddu, danoo bëggoon a ñëw ngir teewlu si rek, ndax lii nga xam ni moom la sëñ bi leeral ci mbiru mbooloo dafa am solo, mooy laaj lusman di ko dugal fus xam te di ko leeral ba nit ñi mën koo xam, daa bokk ci liy doxal ab liggéey. Kon lu am solo la. Mbirum social nag, damay wax ni diine islam diine social la, ndax ku ne xam na ni sun borom subhanahu wa taala moo digle ci alxuraan ni yéen jullit yépp na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi te bañ a teqalikoo. Loolu mooy waxtasimoo bi hablillahi jamihan wala tafaraxoo. Ay jullit nag bu fekkee danoo bokk lu su munta séddoo, jàpp ci buumu Yàlla gi te teqalikoo wun, ala kulli xaalin, social munta ñàkk seen biir. Mooy la ca jiitu nag ci social mooy bëggante. Social dafa am ay kenn, kennuy social mooy bëggante. Te sun borom subhanahu wa taala moo waxoon ci alxuraan ni Inna ahsantum ahsantum li anfusikum. Bépp jullit ci yéen, maanaam bu mu njortal boppam lu baax, di njortal mbokkam ab safaan. Kon dëgg-dëgg social mooy soppante, mooy bëggante. Kon ñu jóg ngir liggéey Sëñ Tuubaa wala liggéeyal Yàlla, la war a jiitu ca ñoom muy seen baas, nga xam ne buñ ci sukkandikoo seenub liggéey dana jëm kanam, mooy danoo war a bëggante. Te loolu li ciy firnde mooy saxaaba yi, Sëñ Tuubaa daana wax ni ñooy seen baay ci diine. Saxaaba yi noonu lan meloon ci wàllu social. Ku ne xam na ni am na xare boo xam ni am na 10 saxaaba yu mar marinu metti, ñu andil leen benn potum ndox, ñoom 10 saxaaba yooyu. Waaye ki njëkk a yam, ki njëkk a yam, ki njëkk a yam, biñ ko joxee potum ndox bi, daa wax ni nan ko jàllale ki ci sama ginnaaw. Ki ci ginnaawam it, biñ ko ko joxee, daa wax nan ko jàllale ki sama ginnaaw. Ba nu egg ca fukkeel ba, wax na ni mu wàcc ab liggéey. Ñu wëlbati ko ñëw juróom-ñeent, mu wàcc ab liggéey, ba ci ki njëkkoon a tàmbali. 10 yëpp noonu la wàcc ab liggéey, kenn jëfandikoowul potum ndox ba. Loolu ku ne xam na ni ak bëggante foofu la mën a yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it mos naa tegal saxaaba yi ndab, teg ca wenn dogu ndawal. Ci lëndëm, wax na ne ku ko daj ci ñoom da nga koy jañ sa morom, ba ku ni jëfandiku ci ñam yi ba regg te dogu ndawal bi kenn laalu ko. Ndogu ndawal bi mu del see ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj leen ñoom Ababacar, Omar, Ousmane, Ali, ñeenti saxaaba yi, kenn ku nekk ci ñoom daa wax ni damaa gën a yéene sama morom dogu ndawal wi. Loolu moo tax jëfandikoo wu ko. Kon mbooloo mu ànd, la ca war a jiitu mooy ñu bëggante te Yàlla tax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, kenn ci yéen ngëm Yàllaam du mat lu dul lim bëggal boppam da ko bëggal mbokkam. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon mbooloo mu ànd danoo war a bëggante. Bu ñëwee ci mbooloom Sëñ Tuubaa nag, lee mbooloom jullit la, waaye mbooloom Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mbooloom, Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Fi mu ne Sëñ Tuubaa moo wax ni: yaa rabbi ij'al muridina maha fi hisnikal hasini wa samli ijmaha. Kon ni Yàlla waxee woon ca waxtasimu bi hablillahi, nga xam ne jullit yi la Yàlla doon waxal. Sëñ Tuubaa nag bayit wii murid yi lay waxal. Murid yi, nee na yéen sama murid yëpp na ngeen boole seen bopp muy benn. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Ginnaaw bu boole bopp amee nag, Sëñ Tuubaa ni falaa taxudoo man raaytumuuhu faahu yuxriju laa ilaha illa Allaahu. Képp ku ngeen dégg aw làmmiñam di tudd baatub laa ilaha illallahu, bu leen ko noonoo. Kon Sëñ Tuubaa wax na ni ay muritam ñoom dañuy bëggante, dañuy bëggante, waaye kenn ku nekk ci ñoom sa moroom da lay gënal sa bopp. Loolu nag firnde yu bari am na ci yoon wi. Bokk na ca xasiida gii di Matlabu Sifaa yi. Du ceeganteeg faj rek moo tax Sëñ Tuubaa bindu ko, donte tawat ju munta faj ci àdduna mut, am na ay secret yu bari yu ci am, waaye xëy na waxtaane ko taxunoo jóg. Waaye dafa am luñ ciy jukki rek, luñ ciy jukki tuuti, ñoo xam ne sëriñ bi ni mu bëgg ay muritam mel ni ak ni mu war a ànd, Sëñ Tuubaa moo ko bind. Sëñ Tuubaa moo ko bind, wax ko ba noppi ñaan ko Yàlla ni nii laa bëggee samay murit ànd noonu. Kon mbooloo muy ànd mu nekk war na noo jël bayit yooyu teg ko seen kanam, waxtu wu nekk ñu di ko nafar. Lu jiitu makaarimu axlaax jam ca ñaan, Sëñ Tuubaa daa wax ne samay murit, waj'al xuluubana ala tawaadudi bila tanaazuhin wala tahaasudi wala taqaasumin wala tanaaburi wala tabaaxulin wala tanaafuri. Door caa teg xataa nazira muslimin alxaasihin wal muminin muxlisina saalihin. Door noo ñaanal nag waxfir lana wa aafina bil aafiya. Waaye bal ñoo egg, bal ñoo am waxfir lana wa aafina bil aafiya takkoonu fi daarayni xayra aafiya, yee mu lim ca kaw day daje ci nun. Yooyu mooy lan? Sëñ Tuubaa nee na sama ñoñ duñ bañante, duñ foñante, duñ xuloo, duñ ñiiroo, duñ ñaawante njort seen biir. Kenn ku nekk ci moom moroomam da koy gënal boppam. Diirub yi amul nag, lépp luñ mën a taxawal it, loola fan bëgg mu egg fa dafa egg. Waaye diirub doylonte gii am na, Sëñ Tuubaa wax ko, bëggante gii am na, wóolonte gii am na, jàppante gii am na, dimbalante gii am na. Kenn ku nekk gën a njorte moroomam kóolute ci boppam. Kenn ku nekk gën a bëgg moroomam ci boppam. Kenn ku nekk gën a yéene lépp luy lu baax, bu gën ko yéene moroomam ci boppam.
Bu ko defee rek loolu Sëñ Tuubaa ñaan dana am. Bi ñu doon mooy liggéey Sëñ Tuubaa am na soññee, am na fàttalee, waaye amul xaare. Loolu yi dañ ci bàyyi xel. Man sama sëriñ si Amadou Maxtaar moo ma musa wax ni ma képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa bu ko yërëm. Ma laaj ko ni ko lu tax, mu ni ma pay ga moo tax. Sëñ Maxtaar ni ma pay ga moo tax. Daa di ma ne kuy liggéey Sëñ Tuubaa ñett yi da nga koy def, da ngay boole gumba ak tëx ak lu. Képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa da ngay boole gumba, ndax boo nangoo xool ñu wan la lu tax nga bàyyi liggéey Sëñ Tuubaa bi nga nekk. Nee na boo nangoo dégg ñu wax la lu tax nga bàyyi liggéey Sëñ Tuubaa bi nga nekk, te booy tontante it fa nga jëm doo fa egg. Kon képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa ñett yi da nga ko teg sa kanam, da ngay boole gumba ak tëx ak lu. Moo tax li nga bëgg nga mën ko am. Liggéey Sëñ Tuubaa it dafa garanté, képp ku ci nekk am nga sécurité, am nga fajuk aajo. Te loolu sëriñ bi moo ko ñaan Yàlla ba Yàlla may ko ko. Sëñ Tuubaa moo wax ni yow Yàlla, loolu Sëñ Tuubaa jëfandikoo, mboolem ñi sax ci di ma liggéeyal, yow Yàlla na nga leen defal seenu bëgg, mooy li ca jiitu. La ca dolli ko mooy fajal, maanaam lépp luñ bëgg yow Yàlla na nga leen ko defal. Sun borom nangul gum nangul Sëñ Tuubaa loolu moo tax Sëñ Tuubaa bind waqdi hawaaija lasiina daamoo fii xidmatin wa habla maaraamoo. Bi ci doon mooy képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa, yow Yàlla da lay faral say bàkkaar, Yàlla da lay jubal. Tey bis boo demoon ba jóge fi, saw tur du fay mukk. Diirub jant baa ngi fenk ak a so, yéen a ngi dégg turu maam Cheikh Ibrahima Fall. Diirub jant baa ngi fenk ak a so, yéen a ngi dégg turu borom Daarul Moxti. Diirub jant baa ngi fenk ak a so, yéen a ngi dégg turu sëñ Daaru Asan Njaay. Noonu lañ ko mën a limi ci mboolem mag ñi, ba sëriñ Adama Gueye mi njëkk a damm bopp Sëñ Tuubaa. Gis ngeen la ma am yowmal xiyam, tab liggéey Sëñ Tuubaa képp moo ko may. Ay mbooyi àjjana la ko Sëñ Tuubaa dogal yowmal xiyam, te amewu ko ci julli wala koor, waaye damm gopp Sëñ Tuubaa liggéeyal képp moo ko may. Kon nag ku Yàlla defal tawféex nga mën a yëngu ci liggéey Sëñ Tuubaa, war ngaa sant Yàlla bu baax. Ndax mboolem ñi faatu tey te ne ci biir bàmmeel, koo ci fëggoon bàmmeelam laaj ko ni ko lu nekk sa yitte, lam lay wax mooy dellu seen na yi liggéey laat Sëñ Tuubaa, donte bant laa ko yëkkatil, loolu rek mooy sama yitte. Mboolem ñi faatu koo ci laajoon ni ko loo gën a bëgg, da lay wax ne ma moom ma mënoon a dellu si àdduna, mboolem li ma am ci alal ma miiraas ko def ko liggéey Sëñ Tuubaa, danaa ko def. Tey loolu li ciy firnde mooy sun borom moo wax ne ñi toll sukuraat, heure bu ñu demee ba Yàlla wañ leen seeni jëf, lay la ca baax ak li ca baaxut, dañ naan siiwa lan defoon ci lu baax ci seen alal, ñu ne siiwa miiraas liñ jot am def ko ci lu baax. Wa anfiqoo mimma rasaqnaakum min xabli an yaati ahadakum mawtu fa yaqoola rabbi lawlaa aqartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa kun mina salihin walaw yuaxir allahu nafsan isa jaa ajaluha wallahu xabirun bima taxmaloona. Dan naan siiwa miiraas seen bopp, dépassé ko ci yoonu Yàlla ngir ñu mën a bokk te nit ñu baax ñooña, te loolu mënatut a nekk. Kon nag ndaw lu Yàlla jox kattan, Yàlla jox la wér, Yàlla jox la wërsëg, nga gis liggéey Sëñ Tuubaa te bokkoo ca, loolu mooy koo xam ni amul tawféex Sëñ Tuubaa képp. Teyit woote ku la woo ci liggéey Sëñ Tuubaa, yow da nga koo war a neexal ba nopp lam lay doy ci liggéey Sëñ Tuubaa nga bokk. Ndax fi mu ne lii ñuy laaj carte membre 200, weeru jot nga participer 200, loolu ñu defal la ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bii, rawatina dëkk Sëñ Tuubaa bii, loolu ku gën a nekk jaamu Yàlla kenn xamul lu mu toll. Teyit setal lu toll ni bant wala tànkub gileem nga setal ko Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi, loolu Sëñ Tuubaa nee na la ma dëxale ca ña may setalal sama dëkk bi mënul ko am ci jaamu Yàlla. Maanaam ñi may setalal sama dëkk bii la ma leen dencal ëllëg, nee na jaamu Yàlla mënu leen koo may, ndax bu ma ko mënaloon sama bopp maa koy defal sama bopp. Xoolal ma Cheikh Mamadou Moustapha wax na ni da daan jël daraam di setalal Sëñ Tuubaa dëkk bii, xam na njariñ li nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag ku Yàlla dimbali ngay ndaw ba noppi gis foo mën a liggéey Sëñ Tuubaa, war ngaa daw ba rëq ngir mën a bokk ca loola. Tey ku dem ci àllarbay sëñ bi it dem ci dimanche Firawna, képp ku deful sëñ bi it def ci leneen. Kon nag liggéey bii nan ci gën a bàyyi xel, képp ku ci bokk na nga ci gën a way, képp ku ci bokkut na nga fexe ba bokk ci. Borom kër bu ci nekkut, même bu dee mënoo teew, fexeel bay participer ci leen laaj. Xam ni mbooloo bu nu àndee danoo war di dimbalante ngir Yàlla, dimbalante seenum xel, dimbalante seen xol, dimbalante seen alal, Waaye dimbalaan seen doole. Loolu moo waral Sëñ Tuubaa tënkoon ni tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubin aw hadiyat. Te mboolem mag ñi doxin wii lan doon dox. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel te farlu ci. Kon daal maa ngi ciy soññ sama bopp, waaye di leen ci soññ. Xam ni balaa nit ki xam dëgg dëgg liggéey bi, mu dem ba tool sukuraat, Yàlla na yeex. Waaye loolu nag du jaas te mënut a ñàkk. Kon nag nañ ci farlu ba ñooy ci waxtu woowu. Dafa am jëmm joo xam ni ñetti baat yooyu rek lay tëjee. Daa am jëmm joo xam bi mu tollee sukuraat, dafa am ñetti baat yu mu doon wax. Ak a neexoon mu sori, ak a neexoon muy lépp, ak a neexoon mu yees. Ñetti baat yii la jëmm jooju doon wax. Bi mu wàccee liggéey, nitu Yàlla gis ko mu nekk àjjana. Mu laaj ko ni ko: yow bi nga tollee sukuraat dafa am ñetti baat yoo doon wax. Baatu ak a neexoon mu sori, ak a neexoon mu yees, ak a neexoon muy lépp. Loolu lan nga ci jublu? Mu ne ko ak a neexoon mu sori ji, damaa dendoon ak jàkka. Jéego yi may jóge sama kër dem ca jàkka ja, ak yi may jóge waat ca jàkka ñëw sama kër, bi ma tollee sukuraat, sun borom ni ma sa jéego yooyu maa la ci fay lii. Ma ne ak a neexoon jàkka ji sori ngir sama tiyaaba gën a yokk. Mu ne ko ak a neexoon muy lépp ji mooy lan? Mu ne ko dafa am bis may ndékki, yoruma lu dul xaaju mburu, di ko jëfandikoo ba mu des tuuti, am ku ñëw di sàkku ko leel, ma jël la des jox ko ko ngir Yàlla. Sun borom ni ma sa xaaju mburu woowee maa la ci fayee lii. May muy tiyaaba ju bari, ma ne ak a neexoon muy mburu woon lépp ngir tiyaaba ji gën a yokk. Mu ne ko ak a neexoon mu yees si mooy lan? Mu ne ko dafa am bis am jëmm ju ñëw di sàkku ku ko woddu, ku ko jox yére ndax daa rafle. Nee na may lemmi sama yére di xool yi gën a rafet di ko teg, ba xool loo xam ni soxlaatuma ko, ma yëkkati ko jox ko ko. Nee na sun borom ni ma loolee nga joxe woon te soxla woo ko de, maa la ci fayee lii. Jëmm jooja ni ak a neexoon muy laa gënoon a fonk sama yére ngir tiyaaba ji gën a yokk. Kon nag Sëñ Tuubaa lu waay bëgg a bari le, da nga ko koy nangoo jox. Wax nag bëgg, wax na joxe addiya, waaye lii ñuy def addiya lañ koy tudde. Te maas ku nekk, Sëñ Tuubaa nee na ka ca gën a nangoo joxe addiya moo cay sut aw fan, moom la nit ñi di gën a bëgg. Tey buy faatu du sukuraat, tey buy jéggi siraat day mel ni melax, tey kenn du ko jiitu àjjana. Lii ñuy def nag addiya képp lay doon. Sëriñ Saliou Mbacké nee na woon addiya day fekk fu dara nekk mu def fa dara, fekk fu lu néew nekk mu yokk, fekk lu mu barke mu barkeel ko. Tey lu waay bëgg a bari le na ko nangoo jox Sëñ Tuubaa rek. Loolu la Cheikh Abdoul Ahad waxoon. Waaye lu waay tënut a jox Sëñ Tuubaa, boo doon wër àddina bépp ba mu daj, doo gis mukk la ko attan a jox. Waaye xaalis xus wi gën a gaaw mooy loo am jox ko Sëñ Tuubaa. Man de benn xissa laa ciy nettali. Man dafa am bis, loolu man maa ko dund sama diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Daa am bis am jëmm ju nekk Ndakaaru, woo ma téléphone ni ma damaa soxla Tigo sama waay. Xawma Guana bi daan dugale 600. Guana boobu bi nga xam ne 600 francs la daan doon waxtu ba waxtu wi delsi. Man bi ma joxee dépasse yenn 200 laa dese ci xaalis. Ma jaar ca bitig ba jox ko 200 yooyu. Daa ni ko dafa am mbokk moo xam daal damaa soxla ci man, ma dugalal ko Guana bi nga xam ni waxtu ba waxtu wi delsi la, addiya Cheikh Ibrahima Fall. Ma jox ko 200 yi, mu jël ca 600 jox ma 400 francs. 400 yooyu man ci laa passé oto yi ñëw marché, desal 300. Yenu naa marché ba ngoon, li naan soqi ko, te commerçant yi xam na lool, soqi mooy kenn néew ma ñaata. Yenu naa marché ba ngoon, kenn néew ma ñaata. Ba bi ma tëjee sama place ba war a ñibbi, laa jaar ci place bu benn commerçant, daal di koy nuyu. Bi ma nuyoo moom ba saabanteeg moom, mu daal di ubbi coffre-fort am, génne takku 1 million, ni ko teggi ci comptoir bi, daal ni tixeet 600 000, ni ma jox naa la ko addiya Sëñ Tuubaa, dencaat 400 000 am. Loolu sama diggante ak Cheikh Ibrahima Fall maa ko dund. 600 000 keroog fanaanoo naa ko. Te man 600 francs laa dugal Tigo, laa dugal Guana. Fanaanoo 600 000 guddi keroog. 220 000 yi sama poos. Te it am kayitu 1000 nekku ca, kayitu 2000 nekku ca, kayitu 200, kayit yëpp kayitu 2000 la. Lii moom man maa ko mos ci Sëñ Tuubaa, sama diggante Cheikh Ibrahima Fall. Kon lu waay bëgg a bari la, na ko nangoo jox sëriñ bi. Kon ñi ngi jéggulu. Lu jub ñi ngi koy sant Yàlla, lu dëgg ñi ngi koy jéggulu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara te di leen ñaanal jàmm. Barki Seexul Xaddim. Kàddu yi fi jóg, suñu kilifa yi jóg ko wax ko fi, daanaka amatul lenn loo xamante ni war nañ ko ci mën a teg, ndax kàddu yi mat na te matale na, te kàddu soññee la, te soññ nit ñi rek lañ ci bëggoon. Ndax ni ko kilifa gu baax gi waxee léegi rek, fa sakkir fa inna zikra tanfaul muminin, dee leen fàttalente ndax fàttali day jëriñ ab jullit. Te nit ñi waxtu ne saa su ne rek di leen fàttali dafay am solo. Te Suñ Borom subhaanahu wa taala ni mu ko waxee rek, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni, sàkkuma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Te jaamu Yàlla gi gën a foor ci kaw suuf mooy dimbali doomu aadama. Te ci ngeen ne. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi moom, ginnaaw bi kilifa yi tënkee ba noppi, waratuñu woon tegaat dara, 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 waaye du daa munta ñàkk. Soññe bi nag day jëm ci suñu mbokki góor ñi, jëm ci mbokki jigéen ñi. Ndax jigéen ñi, liggéey bi dañ leen cee soxla lool, dañ leen cee soxla lool. Bëgg nag ngeen wàññi ci pëstéef bu baax a baax a baax a baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax dëkk bii kat, kenn munta sañc kër te jigéen nekku fa, kenn munta sañc kër te jigéen àndu ci. Kon nag ñoo ngi leen di soññ bu baax, di bëgg ngeen góorgóorlu bu baax ci social bi, ngeen dugal ci seeni xalaat, dugal ci seeni kaddu, dugal ci seeni jëf. Lii nag dal na suñum xel, dal na suñum xel bu baax, ndax woote ñu wuy si lu am solo la. Bi ñu wootee it ngeen wuy si, wax dëgg Yàlla dal na suñum xel, te sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Di soññ suñu mbokk góor ñi nga xam te ni ñoom it bi ñu wootee wuy si nañ, di leen soññ ci liggéey bi, di wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, ni ko naar yi di waxee rek, mbaamum lawbe la, bari góom du tee ñu sëf ko. Kon ñun ñëpp nañu dàgguwaat rek, xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa dong ñu fi bàyyi ci kaw suuf. Te Yàlla nañ suñu Borom subhaanahu wa taala may fan wu gudd wu ànd ak wér ak jàmm ak teraanga gun gën a mën a liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax fii képp ku fi toog rek te ñëw fi rek, li nekk ci sa xol mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, kenn ku ne ca gox ba nga nekk fa ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa dëkkam bii mu nekk muy Tuubaa, da koo tànn, xool ko ba boroomam wuy si ko ci, mu ñaan ko, suñ Borom subhaanahu wa taala may ko ko, tànnal ko ko. Kon képp ku fi dëkk rek, na nga xam te ni ci biir tànneefu Sëriñ Tuubaa googu lañ la tànn. Ginnaaw bu ñu la tànnee ci biir tànneefu Sëriñ Tuubaa gi nag, ab dëkk nag boo fa nekkee, da nga fay liggéeyal borom. Na nga fay liggéeyal borom nag mooy weesuwut lii: di jàppale jaamu Yàlla yi, di leen dimbali ci seen alal, te di leen soññ. Loo am ci lu baax defal leen ko, loo xam ci lu baax waxal leen ko. Mooy social bi. Ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp nag, te di sàkku seen teewaay waxtu wu ñuy defee réunion ak fu ñu ko mën a defee. Ndax lii nag dal na suñu xel waaye doyut. Dañoo bëgg nag, comme ni ko sëriñ bi ñaane léegi rek, mooy waxtu woo xamante nii rek woote nañ ngeen wuy suñu. Te jataay bi bëgguñu mu bokk ci jataay yi nga xamante ni jaaroon na fi, ñu naan jataay sàngam jaaroon na fi, jataay sàngam jaaroon na fi. Yàlla nañ ko suñu Borom subhaanahu wa taala téyel boppam. Yàlla mi mën a téye daal ci kattanam, Yàlla nañu ko téyel boppam, te ñu nit ñu góorgóorlu ci biir téye googu. Ndax nit mbir kat boo koy dénk sa Borom subhaanahu wa taala, da nga ciy waslu àq. Waslu àq kat weesuwul lii ñu nekk. Waaw, mooy di ci soññee, di ci woote, di ci def ay programme. Kon ñoo ngi leen ciy gën a soññ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi leen ciy gën a soññ bu baax, di soññ suñu mbokku jigéen ñi bu baax a baax. Kaddu yi nag dafa am ñu ko waroon a wax, waaye man mënu maa matale lépp, ndax am na samay jëwriñ yoo xamante ni ñoo fi waroon a teew wax ko. Am na programme bu ñu bëggoon a wax, waaye kaddu yi sëriñ yi fi jaar yépp dañ koo soññee, tënk ko, wax ko ci anam bi mu gënee, wax ko ci anamu bi nga xamante ni moom lañ ko mën a déggee. Te yaakaar naa ñi fi toog ñëpp, kenn ku ne am nga ci lu la leer. Sëñ Pape Modou mi fi jaar it leeral na social bi fi muy dugg, leeral na fi ñu koy def, ndax nit ñi boo leen di laaj seenu dërëm, da nga leen di leeral fa nga ko jëmee, mooy tax bu ëllëgee ñu sawar. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax. Ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, suñ Borom subhaanahu wa taala gën leen a taxawu te may leen wér, may leen kàttan bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di sant tubaarkàlla sunuy mag ak sunuy rak ñu ci bokk ak sunuy doom, ñoom ñëpp a bokk social bi, ndax liggéey Sëñ Touba la ñëpp bëgg. Kon ñun mbokki waa Touba Daaru Xudoos new gii ak der yi, ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo fi bokk nekk di liggéey Sëriñ Touba te Yàlla rekk tax, maa ngi leen di soññ ci woote bii ñuy woote, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Ndax kat dañu liggéey Sëriñ Touba amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Lu ci waay def Sëriñ Touba nga ko defal. Kon nanu bokk laxasaay ñun ñëpp, àndandoo takkutoo. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu nag ci turu Adja Diop nga xam ni moom lañ joxoon wax ji, mu ni ma mun tax delloowaat ma ko. Ñuy ñaan nag liggéeyub Sëriñ Touba bii Luñ ci man suba ba ca ngoon, tey ba ca ëllëg deen ko ca def. Ndax ñun yaakaarul lu Sëriñ Touba, sunuy borom kër yi yaakaarul lu Sëriñ Touba, sunu doom yi yaakaarul lu Sëriñ Touba. Kon liggéey Sëriñ Touba lu la ci waay rawee rek jiitoo na la ko. Kon nan nangu buñ dee ay jigéen it fu góor ñi jaar ñu laxasaay topp seeni ginnaaw. Kon yaakaar naa lii ngeen di soññee, incha Allah den ci jàpp ñun jigéen ñii ba ngeen xam ne jàpp nañ ci bu soobee sunu borom. Liggéey bi nag yàlla na jëm kanam. Ñoo ngi ñaan ci barke Sëriñ Touba ak Sëriñ Muntaxa borom dëkk bii, liggéey bii ngeen di soññ, bu soobee Yàlla fu ngeen teg seen tànk den ko fa teg. Ñaan nañ ko Yàlla, du ngeen ci raw benn yoon. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ndax ñàkk gee mën a wax, waaye nag pexe amu ci, ndax li Wolof Njaay wax rek, ku jiite da nga jiitu. Kon loolu moo tax mënuñoo bañ a wax, waaye ñun sunu kàddu du ci sori, ndax ñun danoo jël suñu bopp dénkaane ko. Dañ leen a dénk suñu bopp, Yàlla xam ne ko Serigne Touba ci sunu dund ak sunu dee, ndax xam nañ ni wóor na Serigne Touba Mbacke bu ñu làqoo woon leen ginnaaw, li ma mën a waat Serigne Touba Mbacke fa ma tëdd moom da ngeen fa def li leen war. Kon loolu rek doy na ma sëkk. Li ma ànd ak yéen mooy loolu rek, parce que xam naa yéen nun mag ñi fi jaaroon lii mësu fee am. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay gono yu ndaw taxawal lii, kon nun suñu xel war naa dal. Ah, man boog sama xel dal na, wax dëgg Yàlla sama xel dal na. Li may wax faral di wax Mbàkke, yow nga di ko wax noonu, mooy dénkaane sama bopp rek, ci dama koy dellu di ko wax. Man dama leen di dénk sama bopp ndax doy ngeen ma. Serigne Touba xam na loolu. Yéenay samay doom, yéenay samay jarbaat, mën naa ne sax yéenay samay morom, ndax mën na maa ànd ak yéen, ndax comme yéen jéego yi ngeen di seqi, man bu ma sañoon mën a seq yi nu toll ca mënuma ko. Kon defe naa ni dama leen di dapp waaye mënuma leen di jiitu. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, di leen ñaanal fii ngeen bëgg a yegg, Yàlla ngeen ko weesu ca barke Borom Touba. Jël nag lépp di ko teg ci loxol Mbàkke mii ma dendal sama sang bi, mu séddaleel ma ko ñëpp. Parce que li nga wax léegi ni maanaam Baye Abdou Thiam chaque guddik alxames dañ koy def ca këram, kooku man maa war a sant, waaye yéen waru leen maa sant, ndax kon mën naa ne koñ bi am naa fi lu kenn amut, ndax guddik alxames gu ne fii la ñuy nekk sama kër 9 heures ba minuit. Te loolu wax dëgg Yàlla nekk na loo xam si man mënuma koo fay. Kon maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Am naa yóbbante boo xam ne nag dañ ma ko yóbbante, dinaa ko ci teg, muy Serigne Mbaye Kame Pël, ndax nit ku baax la, nit koo xam ne si wax dëgg ba mu duggee ci koñ beeg léegi amu fi xaar ma Yàlla. Kon wax na ni bu sañoon ngeen di dugg fa moom di waxtaan ak moom, ndax nee na lii yëfi jullit la, ci yëfi jullit fu mu ko fekk dafa bu sañoon day bokk ci yëfi jullit ya. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a yor yëf yi, na ngeen dem ba ca moom, ngeen waxtaan ak moom, xam wax xam ko, xamal ko ni muy doxee. Su ko defee maanaam moom it mu daal di dox comme ni ñu koy doxee. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Da feddi li waat rek, ndax nit koo xam ni dénkaane na boppam ba àgg ci ne ginnaawam sax mi ngi dénkaane boppam, loolu fa la mën a yem. Ni mu ko wax ci wàllu moroom nag, noonu rek la ko waxe. Moom jàppewunu ay doom ak i jarbaat wala ay rakk, danoo jàppe moroom joo xam ni saa su nekk ubbil nañu kanamam, ubbil ñu këram ba lu nu neex def, lu nu sañ def. Kon bu ko defee dañuy jox Cheikh Ibrahima Ndiaye mi nga xam ni moom niñ ko waxee, lépp lum xam wala mu am ko wala bépp jéego boo xam ni social baa ngi koy dox rek, sëñ Iba ko ànd na ko ñun saa su nekk. Du ne guddi na, du ne naaj na, du ne maanaam sonn na, du ne maanaam amutu jot, léppam jël na ko dénk ko social bi. Ndax mboolem jéego yin fi def ci kër kilifa yin dem yëpp moo ko jiite, moo xam muy kër sëñ Abo, moo xam muy kër sëñ Bas, moo xam muy kër sëñ Ahmadou Muxtaar ak mboolem fu ñu dem, Ibba mii moo jiite délégation bi. Buñ demee moo fay yëkkati kaddu yu am solo, buñ pare ñu tontu ko. Kon sëñ Ibra dan Ibba dañ lay jox kaddu gi rek, bu ko defee nga leer, nga am ay kaddu yu soññee yoo ci dolli rek, ñu tëj jataay bi ndax jataay bi guddi na.
Mbokki jullit yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan ci barkeb sëñ Touba saa borom defal ñu tawféex ci barkeb sëriñ bi, di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ah, kàddu yi nag moom xam naa ne day kàddu yoo xam ne si mënta ñàkk rek, comme ni ko Baye Abdou waxee, waaye ñi fi jaar ñëpp wax nañ lépp. Wax dëgg Yàlla, Baab Modou wax na soññee bi, wax na li fi xew, li fi jaar leer na naññ. Kon nag ñun li ci suñu kàddu mooy rek soññee yu tuuti rek. Ah, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, de dégg lañu sëñ Ahmadou Makhtar waxoon bañ fa demee, ndax sëñ Ahmadou Makhtar de bañ fa demee ba leeral ko mbir mi ni mu demee yépp, daf nañu liggéey bi de dafa am solo lool, waaye ya baa du mel ne yi fi daa jaar.
Ndax nee na léeg-léeg da ngay gis mbooloo moo xam ne si daal njëlbeen ga day kawe lool, waaye day jekki-jekki rek naax saay. Mu ne rikk kon seen mbooloo moomu bu mu mel noonu, ndax am na solo. Kon nag ndénkaani Seex Ahmadou Maxtaar yooyu toujours nañ koy teg ci suñ kanam, nañu ngi teg ci suñ kanam liggéey ndénkaan yooyu toujours, di ci xëy di ci gont. Nañ ci góorgóorlu ba liggéey bii toujours na jëm kaw rek, waaye bu mu laal suuf mukk. Te yal nañu ko Sëñ Tuubaa defal, ndax liggéey bi dafa am solo lool. Ndax man ak manadi day benn, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Man ak manadi ñoo bokk ndey ak baay, te mësuñoo bokk fanaan cim néeg. Ku ci dugg rek sa moroom génn, te manadi moo mag. Kon liggéey bi dafa am solo lool. Waaw, kon nañ ci góorgóorlu lool, jël ndénkaani Seex Ahmadou Moxtaar yooyee laltaayoo ko, muy suñu laxasaay, ñu laxasoo ko, ndax wax ju am solo la. Ndax nee na liggéey bi dafa am solo lool. Kon na ngeen ci góorgóorlu ba bu mu mel ne yenn liggéey yi nga xam si dafay jaar rek. Ah, wax dëgg Yàlla, man maa ngi sant gone yi, amuma seen fay, ndax wax dëgg Yàlla cër bi ñu ma jox nii, ah, ñoom seenu baax la rek ak seenu woyof ak bëgg lu baax rek, waaye wax dëgg Yàlla doxewuma noonu. Waaye maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba. Liggéey bi daal fu mu bëgg a fuñ bëgg mu àgg fa, yal na fa àgg ci barkeb sëriñ bi. Yal na bokk ci liggéey yi gën a kawe, yal na bokk ci liggéey yi Sëñ Touba gën a nangu. Waaw, ba bu si penc ba bu ëllëgee bu ñu fayee, ñëpp danañ xam ne liggéeyal Sëñ Touba rek moo wóor ak liggéeyal Yàlla rek moo wóor. Waaye liñ fi war a wax lépp ci dimbalante, sëñ Jili Ja wax na ko fi, sëñ Sidi Muxtaar moom mi fi jaar nii wax na ko, ñi fi jaar ñëpp wax na ko. Xanaa kay soññee rek ak ñàkk a bañ a wax rek moo tax, waaye lépp wax nañ ko. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax rek, fas ci suñu jom, di góorgóorlu guddeeg bëccëg. Lépp lu ci waay man nga def ko, lépp lu ci xalaat bu rafet am nga def ko ci, ndax wax dëgg Yàlla liggéey la bu am solo boo xam ne benn liggéey gënu koo kawe. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq bu baax a baax. Xam naa kàddu yi mënoon naa gën a kiyee noonu, waaye Yàlla moo dogal, xam naa dañoo xaw a tëlee wax ak yooyu, waaye ñu ngi sant rek ak ñaan.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.